Ndeysaan 1 giga ngoog.
Yaa ma tax ma
1 giga ngoog.
daa ko teg ci ko incha allahu rabi.
1 giga yoog yamb la de.
Barki alxuraan.
Mais tey da ngay ñàng.
Bis bee ko laaj.
Mais xàmmeewuma la.
Bis bee ko laaj.
Tey nan nga bëgg a daane yamb?
Dinaa ko yooru ba jàpp ko. Wan ni ko dama kaa dàq bëre.
Yootu ba jàpp ko. Ah.
Maa ngi moom du làmb.
Mais léegi bu bañee jàppante bi.
Su bañ a jàppante ma door ko.
Mais est-ce que xam nga gars yi dañu bëgg consommer tey sa combat?
Dama koy cons nag.
Bëgguñu nga yàgg nga ñëw rek soobu mu jeex.
Xale màgg na.
Xale màgg na.
Barki alxuraan yaa ma yee yow.
Man
Tey nga ci xam dara. Tey mbër bi ñëwaat na.
jaajëf.
Barki Serigne Touba Mbacke.
Bonne chance.
Père Iba.
Ah ah à tout à l'heure.
Ndam li sa ndam la. Di nga ni waxoon naa la ko.
Incha allah. Ok sama gars yi yamma ndeysaan 1 giga ngoog.
Yàkkamtiwu ma.
Oh kii rek laa gëm si mbër. Moom rek laay topp.
Barki Serigne Bamba.
Moom rek laay topp. Jàmbaar jàngoog moo mën a bëre. Consommer combat bi booy. Bu ko sax saxee.
Yow ba nga ñëwee la ndam li leer.
Non, bu ko sax saxee ko consommé ko.
Ba nga ñëwee la ndam li leer.
3 minutes rek laa bëgg, 3 minutes de combat.
May naa la ko. Barki Serigne Touba Mbacke. Billaay wallaay bul xalaat.
Jaajëf 1 giga ngoog di dem. Ndeysaan 1 giga ngoog. Eh yamba ngoog. Yamba ngoog. Le grand champion ana yamb.
Ñu ngi lay nuyu, ñu ngi lay fay grand.
Mais yamb nuyu naa la. Mais yamb xam nga kan mooy dem ne si ginnaaw?
Waaw, xam naa ko.
Kan la?
Puus bu ndaw gi 1 giga, waaw.
1 giga la.
Waaw, xale bi ma
Nee na combat bi da koy consommer.
nu mu koy consommé, mu bëgg koo yàggal dem ko bañ a yàggal.
Da koy yàggal. Ah.
Man maa war a yàggal, moom warul yàggal, xale la.
Jaajëf waay.
Moom moo war a def lu gaaw.
Kon ba si kanam.
Waaw, moom moo.
Ndeysaan gis nga ñaari adversaires yi ñooy dem noonu, 1 giga ak yamb. Combat la boo xam ne gars yi xaar leen ko. Kii kan la? Kii ban mbër la?
Borom daaru. Jaar borom daaru per.
Caatu borom daaru. Bonne chance sama gars yi ngoog.
Waaw rek amul are ah.
Ndeysaan arène nationale ba ngoog. Arène nationale ba ngoog, fii la Modou Lo Ama Baldé amoon. Ndeysaan fii la Modou Lo Ama Baldé amoon ndeysaan. Fii la Ama Baldé Gris Bordeaux amee. Ndeysaan jaaykat yaa ngoog. Taxawaay bi métti na si tàngoor bi. Amuñu fu ñu toog, ñu parqué leen fii.
Waaw.
Ana client yi, est-ce que dinañ fi romb?
Waaw, client yi ñu ngi ñëw nànk nànk de, ñu ngi sant.
Ñu ngi ñëw ndànk-ndànk.
Waaw.
Njaay mi maa yaa ngi si gis sa bopp soxna si?
Waaw, maa ngi sant de moom.
Da ngay dagg ticket.
Waaw, tey dañoo dagg ticket moom.
Ticket bi ñaata la?
3000 ñaari jaaykat ku nekk 1500.
Ah, da ngeen di mbaxal.
Waaw, dañoo mbaxal waaw.
Mbaxal bi saf na de.
Waaw, mbaxal bi saf na sàpp kay waaw.
Ah, mais li nga kii yaakaar nga si yëpp dem yoonam balaa.
Waaw, day dem na incha allah.
Ah, lii poulet la, ginaar la, lii macaroni, lii.
Waaw, bu soobee Yàlla. Waaw, ginaar la waaw. Macaroni la. Lii sauce la.
Ah, mburu baa ngoog.
Waaw, mburu mango.
Gaay nga bëgg mburu.
Waaw, gars yi.
Ndeysaan bonne chance.
Waaw, merci waaw.
Am nga mbër?
Waaw.
Ah, kan mooy sa mbër?
Waaw. Man Siteu.
Siteu.
Waaw.
Ah, léegi yow lan nga bëgg tey yéen ñi di jaaykat, lan mooy say doléance, lan nga bëgg ñu change?
Waaw. Waaw, ñu mbaaral ñu fii te ñuy bàyyi ñuy dugg gratuit.
Ñu mbaaral leen.
Waaw, ñu mbaaral ñu mbaar mu baax moo xam ne bu ñu ñëwee naaj bi duñu sonal.
Waaw,
Xam nga instant boo tegee nii mburu mi sax day wow.
day wow.
Waaw, te da ngay dagg ticket fii. Fallou Ndiaye kese moo ñu yërëm. Moo ñu dong moo ñu du daggloo ticket, barke Yàlla di ñu bàyyi ñu yéeg gratuit.
Fallou Ndiaye kese. Ah,
Gisoo des fois dagg nañ ticket 3000, xola xola fee jaaykat yi.
waaw, gis naa leen, moom laa gis ñoom ñëpp ñu taxaw, affaire metti ma.
Gis nga waaw. Waaw. Waaw, ñu taxaw barke Yàlla te boo yéegul doo jaay.
Billaay dama ñëw rek sama xol dafa metti.
Bilaay boo yéegul doo jaay bilaay waaw.
Aha, ndeysaan 50 Cent ngoog, kii moo nekkoon champion. Mais may ma tuuti, 50 Cent nuyu naa la.
Bari bakkan maa ngi lay ziar.
Nu naa ana ngemb li?
Ah, ngemb li non, ngemb li moom léegi jox naa ko ñoom bébé guy geeg sama boy jàppale leen di ñaan nag Yàlla.
Waaw. Ah ah,
Waaw, parce que dañ koo sas 12 points lañ bëgg.
12 points.
Waaw, 12 points.
Waaw.
Préparé nañ ko ni ñu ko war a pare.
Ah, waaw.
Yàlla nag moo yor ndam. Ndax tey xam nañ ñàkk mooy favori, moo ko ëpp expérience, moo ko ëpp lépp.
Waaw.
Mais nag ñu ngi ñaan Yàlla, Yàlla ànd ak ñun. Te am nañ si yaakaar ndax lépp lu mu waroon daj ci coono daj na ko, joxe na boppam.
Dëgg la. Waaw. Aha
Moo tax tey ñun ñëpp mobilisé na pour indi ko, ñaanal ko Yàlla may ko ndam.
aha, may ko ndam. Naka école de lutte Mor Fadam?
Waaw. Waaw, école loolu Mor Fadam mi ngi fa. Xam naa ne du yàgg dara di ngeen ñu dégg, ndax dégg ngeen Pambaay ak Tony.
Waaw. Waaw.
Mu nekk combat boo xam ne àdduna ñoo koy xaar.
Ak Tony. Waaw.
Waa école bi tamit ñu koy xaar mu génnaat ci beneen facette, génnaat ay yeneen champion.
Aha, ana Mao Junior?
Waaw. Waaw, Mao mi ngi fi, Eumeu Sène ñu naan ko léegi Mao Junior mi ngi fi, ànd na ak bébé guy gi dugg nañ si biir.
Mu ngi fi. Ndeysaan dugg na, ñëw na, mu ngi ci biir.
Waaw, mi ngi si biir, mi ngi si biir. Waaw, bébé guy gi ñëw na ànd ak ñoom Eumeu Sène, ñëpp ëmb ko daal, ñaanal ko ndam.
Aha, ndeysaan. Ana guy gi?
Waaw, guy gi moom mi ngi fi, mi ngi fi.
Guy gi ngi fi. Mais dégg naa du ñëw entraînement de.
Waaw, non Iba, nit moom boo xamul si ay mbiram dara bul wax si moom.
Waaw. Waaw.
Guy gi moom dama ay mbiram du ma si wax parce que damay bañ a tooñ.
Da nga si def croix.
Waaw, damay bañ a tooñ quoi. Waaw, damay bañ a tooñ, moo tax guy gi du ma wax si ay waxam quoi.
Ah, da ngay bañ tooñ. Mais yaa ma doon bëre.
Waaw, mais xam nga rek.
Maa la gëmoon.
Waaw, yow non, yow moom chaque jour man dama la amee njukkal.
Man maa la gëmoon 50.
Ah.
Waaw, benn da may fàttaliku si làmb.
Ndeysaan.
Chaque jour ba tey day mel ni tey laa doon bëri.
Ndeysaan.
Mais nag naan ñi doon am coloré ba tey ñu ngi am coloré.
Dëgg la.
Mais yow yàlla na yàlla defal jàmm, nit ku baax nga.
Yaa mu doon bëre. Ban sa ban combat mu ngay fàttaliku ti may ko sama mbokk internet yi?
Waaw, dinaa ñëw.
Sa diggante kan?
Waaw, non, sama combat bi ma gën a neex mooy Sentel. Dèjà wax nga ko.
Ndeysaan, sentel bu caaroy.
Waaw, ndax parce que parfois dafa am combat yoo xamante ne ay faar lay nekk si yow quoi.
Waaw.
Parce que tey boobu nekkoon na xale boo xamante ne kenn daawu ko laal. Tegle 9 combats 9 victoire.
Déedéet, déedéet. Le boxeur lañ ko doon woowee.
Waaw, ndeysaan ñu jàppoon ne sax moom Lamsaar moo fa mën. Mais yàlla def tamit bi ma koy jël sax ñu bëri d'accord ñu.
Waaw.
Yàlla def ñu bëre bëre boo xamante ne moom mu nekk jàmbaar, ma nekk jàmbaar. Ba yàlla may ma ndam si kawam.
Dëgg la. Aha, bokk na.
Combat boobu daal marqué na ma quoi.
Aha, mais fin bi neexul, lan la fin bi, sa fin carrière?
Waaw. Waaw, parfois nag li ñuy wax rek da ngay topp si benn affaire gis sa bopp, mais xañ na yàlla day ma sans manqué chance parce que talent dafay nekk, force bi nekk fi, lépp nekk.
Waaw. Aha.
Boo ma xoolee tey nekkul ne doole moo tax ma bàyyi làmb, nekkul tey laa gën a am jàppale, te bu may jàppale tey sama bopp laay jàppale.
Dëgg la. Waaw.
Waaw, mais gis naa ne mbir boo si toppee ay at ba yàgg say morom yi la si fekkoon wala say rakk-rakkaat di ci réaliser loo réaliser wu, yow tamit dawal nga dem feneen.
Waaw. Waaw. Aha.
Yàlla suturaal ma créer sama entreprise.
Bu tudd nan?
Di waaw di liggéey, nekk maçon, di gérer ay chantier, di si gis sama bopp ba jëlaat sama xaalis sax mën naa ne di ko jàppalee làmbuwaat.
Waxal publicité bi. Ah. Ndeysaan. Alhamdulilah.
Waaw, loolu kon sant yàlla la.
Balla day dem si Siteu, Modou Lo, loo si wax? Balla Modou Lo, d'accord nga wala Balla wala Modou Lo Sa Thiès?
Non, Balla, c'est que Balla Modou Lo, ah man dama naan logique la.
Waaw.
Xam nga tax ma d'accord logique la?
Logique la. Waaw.
Parce que dafa am ku ma invité woon bi Aziz Ndiaye defee l'ampleur, ma ne leen Aziz Ndiaye bopp la te dafa am lu muy wax, lu mu junj mënul jot ci Modou Lo, comme Modou Lo ne du bëri day créer te mbër ji koy buur la yor.
Waaw.
Waaw, bu créer ampleur Balla Gaye Tapha Tine ku fa génn nekk ampleur, ëllëg Modou Lo day bëgg buy bàyyi bàyyi waale ñaari grade yëpp.
Waaw. Waaw. Waaw.
Te nag ma wax la benn affaire, li tax combat bi du neex, ñaari mbëri ku si nekk daan yóbbu la.
Daan yóbbu la. Dëgg.
Daaw dañoo bëgg a daan yóbbaale affaire yi.
Waaw.
Te Modou Lo tamit dafa am benn gàkk bu nekk si moom, dafa gëm ne moo mën Balla.
Yóbbaat. Waaw. Dafa gëm ne moom mun Balla.
Waaw, te bu bàyyee làmb te daanul Balla dafa mel ni dafa am lu des si moom.
Waaw. Dëgg la.
Ay supporters nañ ko comprendre, xam ne jàmbaar te nag ku mu doon di yow Modou Lo ku xam xam jàmbaaram, xam ne ku ko daan bëgg na laa daan.
Nañ ko. Waaw. Bëgg na laa daal.
Waaw, te Balla Gaye tamit champion la boo xamante ne jàpp na ne àdduna moom rek moo war a nekk champion.
Dëgg la.
Waaw, loolu jikkoy mbër la nag.
Ci koy mbër la.
Waaw, te bu taxawee tamit combat bu day dundal làmb. Te tamit dafa am leen loo si seetlu, bu taxawee day ubbi làmb.
Day dundal làmb. Waaw.
Ndax Eumeu Sène mi ngi xaar ba tey bis boo déggee ne Balla Gaye jël na avance su Modou Lo, Siteu dina wuti adversaire, Eumeu Sène dina wuti adversaire.
Waaw. Waaw.
Bu ko defee xale yi bénéfice, ñoom Serigne Ndiaye ñu ngi fi amuñu combat.
Waaw. Dëgg la.
Ah, Alioune Seye mi ngi fi, moom Eumeu Sène da ko war a may chance ñu bëre. Bu ko defee affaire bi ubbeeku.
Ubbeeku.
Léegi ñoom ñaar bu ñu bëree juillet làmb day tasaat.
Waaw. Day tasaat.
Tapha Tine tey Sa Thiès mi ngi fi amu fi, Tapha Tine mi ngi fi, yàlla mën na leen a boole.
Aha. Waaw. Mën na leen a boole.
Ah, adversaire dafay amaat le 12 diggante Gris Bordeaux ak Zarko.
Gris Bordeaux Zarko. Dëgg la.
Tey ku fa daan foofu Sa Thiès mën na fa am adversaire, mën na fa am revanche, mën na fa am combat jànk.
Ah. Mën na fa amal. Dëgg la. Mën na fa am. Dëgg la.
Voilà, boo lamb day ubbeeku.
Jërëjëf Fifty. Jërëjëf.
Waaw, ñoo far yow.
Kontaan naa.